Lu jiitu lii nag, sëriñ bi yónni woon na ma, man Seex Faatu Tàkko mi nettali na mu amee woon ca sëriñ Abdoulahi Xaar, muy maam Seex Ibra Faal, ne ma demal wool ma Abdoulahi Xaar. Ba ma demee woolu sëriñ Abdoulahi Xaar di sëriñ Cheikh Ibra Faal, ba mu yegsee sëriñ bi ne ko kaay ñu ànd dem mook sëriñ bi, maa ngi leen di gis. Sëriñ bi jiitu, sëñ Cheikh Ibra Faal topp ca. Ba ñu demee ci penkub kër gi fa sàkketu seng wa, am na bën bën bu nekk ca sàkketu seng wa, pont buñ fa daajoon te newatu fa la, bën bën ba des fa. Ni sëriñ bi yoqamti ko di yërndu bën bën bi di xool fu jumaa ji tolloog fii mu taxaw, maa ngi ciy teg sama bët. Sëriñ bi ne Cheikh Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dagal ma fii bunt bu yaatu bu wota xaj na fi, waaye nag dangay tàmbalee ca kaw seng ga dagg ba fi mu yem ci suuf, def ko wet gee te mu yaatu ba wota xaj fi, waaye nag bul sempi seng yi, bàyyi ko fi noonu rek, waaye na mel noo xam ne bees sempe seng yi rek ak xer ya ak laat ya, woto dafay daal di mën a dox ca saasa, dagge ko noonu. Cheikh Ibra Fall doxale ko noonu, bàyyi ko noona. Sëñ bi ne ko bàyyi ko noonu. Ndekete moom sëriñ bi xam na ne foofu la war a jaar dem Tuuba, ndax ba yàlla dogalee dogal ba tamit foofee lañ yëkkati rek wota ba jaar fa, ñu def ko ca, jaaraat fa yóbbu ko Tuuba. Kon moom xamoon na léppam. Loola ay fan yàgg na fa mbir mi doog a am. Ba yàlla dogalee dogal ba, Cheikh Moustapha ne sëriñ Balla Coro, sa woto bi ndox mi ko war a yóbbu Tuuba aller retour nu muy toll, maanaam dem ak dikk, lu ko war a yóbbu Tuuba nu muy toll. Sëriñ Balla Coro jox ndigal Duudu Siise may sëfër ba, ne ko waxal sëñ bi lu toll nan moo koy yóbbu Tuuba ci ndox dem ak dikk. Sëriñ Duudu Siise tontu ne ko yaari xëndi yu 20 liitar day mën na koo yóbbu dem ak dikk. Booba essence yi ñuy pistolet ci essence yi ngay gis, essence yu mel noonu amagut Sénégal. Ku soxla essence ca bitigu naar yu mag yu am doole ya ngay dem jënd ko fa, ñu jaay la xandiga, nga bënd xandiga sotti ci sa woto. Looloo amoon. Cheikh Moustapha joxe ndigal ñu dem jënd yaari xandi. Xandi ya ay bant lañ daan daaj wëraleku. Kees ak bant ngay jënd, dajji kees gi, maanaam dajji bant yi doog a jot xandi ga, bënn koo ki pont sotti essence ba. Noonu la amee woon. Ba ñu indee yaari kees yi ba niñ ko dajji moom bant ya muy dénk ya, biñ ko dajjee bënn ko di sotti essence ba ca woto ba, maa ngi jàkkaarloog ñoom. Ba loola noppee lañ ko yóbbu moom sëriñ bi ca këram ga ca Tuubaa. Juróomi nit ñi ñoo ko yóbbu woon: Muhammadu Lamin Joob Dagana muy benn, sëriñ Muhammadul Bachir Mbàkke muy ñaar, sëriñ Muhammadu Tandaxiyu mu doon ab naar bu amoon xam-xam te daan ñëw ci Cheikh Muhammadul Bachir muy ñett, sëriñ Maxtaar Silla ak sëriñ Balla Coro. Ñii ñoo yóbbu sëriñ bi Tuuba. Ku ñuy wax sëriñ Duudu Siise moo doon dawal wota ba. Sëriñ Abdoulaye Jóob Lewna ñu yebal ko Daaru Muxti fa Cerno. Cheikh Moustapha Al Karim ne ko boo demee ne maam Cerno.
Ku tedd ki nee na ngeen tase Tuuba. Ca la maam Ceerno daldi takk jawal wuti Tuuba, tase fa ak ñoom, dooga yëg li xew. Bañ ko waajalee ba noppi, Sëriñ Mbàkke Buso moo ko jullee. Ba ñu noppee ca liggéey booba ba ñëwaat Njaaréem, fekk nañu ñu julli tisbaar ba tàkkusaan di waaja jot. Pencam Njaaréem mi 5 meetar yu nekk ab soldaar taxaw na fa ci ñeenti koñi penc mépp. Dëkk bi ne leew, kenn waxul, lépp ne tekk. Ba wota ba dawee ba ca buntu kër ga mu taxaw, kilifa ya ko yóbbu yoon yépp wàcc. Ceerno wàcc taseek doomam ja Cheikh Moustapha al Karim, ñu nuyonte. Ñoom ñoo ñu yóbbu woon sëriñ bi, ñoo ànd ak maam Ceerno ak Cheikh Moustapha al Karim ak Cheikh Mamadul Bachir ak Cheikh Xari Dieng ak Muhammadu Tandi Xiyu. Ñu dem wax xabaar ba jigéen ña. Ginnaaw ba xabaar ba jollee nag, jigéen ña yuuxoondoo. Fekk dëkk bépp noon na tekk, waaye ba jigéen ña yuuxoondoo nag ca biir kër gu mag la waa kër Sëriñ Basiiru yuuxu tontu leen, waa kër Sëriñ Gaawaan yuuxu tontu leen, waa kër Sëriñ Mbàkke Jaxate yuuxu, waa kër Sëriñ Mandumbe Xabaan yuuxu, waa kër Seex Ibra Faal yuuxu, waa kër Sëriñ Balla Coro yuuxu. Mujj Njaareem gépp yuux gi di genn. Ñu xam ne Yàlla def na li ko gënal ca xaritam ba nga xam ne lépp loo xam ne bu ko jëfee am ngërëmal Yàlla jëf na ko, lépp loo xam ne bu ko jëfee am ngërëmal Rasulullaay jëf na ko, wax na ko, digle na ko, bind ko bàyyi fi. Wàccoo naak boroomam, wàccoo naak moroomam. Mbooleem loo xam ne bu ko nit jëfee dem àjjana, Sëriñ Tuubaa digle na ko, jëf na ko, bind ko bàyyi ko fi, ñaan ko tamit bàyyi ko fi. Ndax ñaan ak wasidini uloo man saahudan wastiqaamatin wa bi rabbi yaa rabbi sawil buxdi wal xurba. Diggal wasidini, yow sunu borom, yàlla nag ma dolli uloo man ab xam-xam, saahudan buy jubal doom aadama, wastiqaamatin teg ko ci njub bu jub xocc guy jur ngërëmal Yàlla. Daldi ne wa bi rabbi yaa rabbi, yàlla nang ma ca yarale, yow mi aji yar ji sunu borom, yooyu yaay ngën ji aji yar ñépp, yàlla nang ma ca yarale sawil buux di ña nga xam ne juddooguñu te buñ juddoo dinañ ma dégg man Sëriñ Tuubaa bëgg ma lool, muy génération yii sunu classe gii ba dina tukki. Mu ne ñooñee yàlla nag ma leen yaral ci xam-xam boobu, mooy téere yi nuy jàngale. Ndeysaan, wa bi rabbi yaa rabbi sawil buux di ñu juddoogul te nar ma bëgg-bëgg diine, yàlla nag ma leen yaral ci xam-xam bu leen di jox ngërëmal Yàlla. Wal xurbaa ak ñii ma jege fekke ma jàkkaarloog man, jànge ci man, gis ni may doxale, ñooñu tamit yàlla na nga leen ca yar ba ñoom ñépp ñu tege ci istiqaamatan, njub gay jur ngërëmal Yàlla. Ki Yàlla ñor na ko de, kon wàccoo nag ñépp. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Seen mbokk Cheikh Mbacke Ndiaye moo nekkoon ci waxukaay bi, doon nettali waxi baay Cheikh Fat Takko Diop mi nekkoon ak Sëriñ Touba, te moom rekk nag la sëriñ bi joxoon ndigal mu di ko jege. Moo fekk woon lépp, xamoon lépp. Yal na waxtu wii ma nga nekk ak sëriñ bi ci àjjana. Képp ku bég ci waxtaan wi, ñoo ngi sàkku nga ñaanal ñu, te noo ngi ñaan sunu boroom kàddu yépp lu ci dig pay yeneen ko Yàlla boole. Tey ñaanal Sëriñ Njaay Géey Moom Baay Sëriñ Mbàkke xalifa général moom sëñ Mabéye, Baay Sëriñ Mbàkke nga xam ne mooy jëwriñu seex yi Daaru Xuddoos yépp yi aju ci Cheikh Moustapha Mbàkke, muy sëriñ Moustapha Mbàkke Muhammad, ñi ci aju ñépp Baay Sëriñ di seen jëwriñ, mooy way juru Sëriñ Njaay Géey. Jox ndigal nag Sëriñ Tawa Géey ak Sëriñ Njaay Géey ñu di ko taxawul liggéey bii. Sëriñ Njaay Géey moo lijjanti kaset bii ba teg ko ci sama loxo, jox ma ci ndigal lu bàyyi ko ca bàyyim Sëriñ Mbàkke Géey, ñu liggéey ko defar ko nam gën a jekke ba taalibe yépp mën koo déglu, rawatina nag waa Daaru Xuddoos ñi nga xam ne màggal gu jëkk gi mi ngi aju ci ñoom. Ki ma bëgg a gàgganti sama numéro téléphone mooy 76 684 12 04. Yàlla na nu Yàlla boole yiw wi. Wasalaamualeykum.